Sall.
Comment ça?
Parce que Macky Sall, son réseau est en train de faire beaucoup de lobbying pour ñu koy teg ci ay postes yoo xamante ne nii dañ ko fay dégg. Ñu naan am na ay Non mais c'est vrai, non, je t'assure, xamul tax, non, xamul tax, parce que ça, c'est l'expression d'une peur.
Mais Suzanne, dama gis nga muñ de.
Parce que xam nga tey fu mu doon gën a neexee. Macky toog ne patt jàpp njàmburam. Muy toog di seetaan. Mais boo déggee rek, chaque fois ñu ne tey mi ngi ci lii, tey dugg na ci moom moo Ibrahim, tey duggaat na ci lee, duggaat na ci lee. Taxawal, du bii, ce ne sera pas la dernière de. Di nga ko déggaat ci beneen encore, déggaat ko ci beneen. Loolu nag, xam nga pour lan la? Genre paravent la pour montrer que ne en réalité, kii nga xamante ne Sénégal ñoom moom la ñu tey bëgg a topp, def nañ ko lii, def nañ ko laa, def nañ ko laa, def nañ ko laa, et cetera. Mais loolu mënu ko absoudre ci li nga xam ne moom la def ci réew mi. Parce que li mu def ci réew mi, mi ngi ne nii ne weng te dara mënu koo dindi. Léegi nag Africa House boobu nga xamante ne dégg naa fa keroog muy wax naan woy.
Waaw, jël na discours de.
Waaw.
Il parlait au nom de l'Afrique, Serigne Saliou.
Mais ba mu pare, moom dafa waroon rus. Xam lu tax? Parce qu'il devait se dire.